Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Waa ji loolu la nekk di leeral, moom laa doon expliquer. Ma ne ñu bëri dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko dañ ko wàccee parce que dafa laal li nga xamante ne mooy caisse noire. Non, non, gars yi des fois dañuy réeral askan bi, réeral nit ñi, pour su ko defee nit ñi di si débattre ne lu mu wax fonds politique, caisse noire moo tax ma daax Ousmane Sonko. Fekk demeewul noonu, demeewul noonu. Fekk Ousmane Sonko fu mu lu liggéey bi nga xamee moom la nekk di def mooy li nga xamante ne engagement yi nga xamante da koy jël ci kanamu Sénégalais yi. Ba ñu faloo, Senghor Junior nekkul ci loolu, mais moom nañu ko doon naqaral, di ko def lu nekk pour pousse ko mu démissionner, parce que xam nañ ne waa ji si tànk yooyu la nekk, mooy liggéeyal askan bi, lépp lu mu diggaale askan bi jëfee ko. Moo tax Sonko doon wax ni du ma démissionner en tant que maa ngi nekk premier ministre. Ah, lépp loo xamante ne war naa ko def si projet bi dinaa ko def, xanaa ñu seppi sama loxo. Donc moom boo xool dégg waa ji lu muy expliqué mooy li ma expliqué keroog, li nga xamante ne mooy suñu ressources yi nga xamante ne dañ ko jéeloon tey la ko tubaab yi. Ousmane Sonko ba ñu ñëwee, et puis sax Yàlla daf ñu defal benn xëwal boo xamante ne pour man chance la woon, chance la woon bii nii ñu mënoon a récupérer suñu ressource te benn coow du am. Parce que xam nga d'habitude contrat yi ni ñu koy signé, parfois boo ko bëggee récupérer, il faut nga dem tribunaux yi, xam nga di yegg di wax contentieux, affaire yi, loolu yëpp. Mais nag Yàlla dafa def ñu ba ñu ñëwee, loolu yëpp duñ ci fekk, dañoo fekk contrat yi di jeex. Léegi nag Ousmane Sonko day ñëw récupérer mbir yi ndànk, xoolal, coow du am, bal du tàkk, dara du xew. Te li chance bu rëy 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 la. Ousmane Sonko commencé na, multinational am problème, mais comme que waa ji moom système bi la fi nekkal, ñoom na lu ñu koy wax mooy waa ji lu mu nekk ci liggéey arrangé wuñu, kon il faut nga teggi ko fa. Te pourtant boo demee suñu constitution, lu ñu wax, ñu ne ressources yi nga xamante moom la ñu am fi Sénégal, askan bi moo ko moom. Xam nga li ma la loolu xam ñëpp xam nañ ko, mais bu ñu fàtte ne dafa am 11 accords secrets yi nga xam ne dañ ko signé woon depuis jamono colonial. Yéen a ngi koy fàttaliku, yéen a ngi dégg 11 accords yooyu noonu. 11 accords yooyu noonu daf si bokk benn boo xamante ne ñu ne bépp ressource bu feeñ fii si Sénégal, fii si Sénégal, maanaam France moo ko moom. Léegi nag accords yooyu la ñu accord la ñuy wax ne 11 accords secrets, maanaam dañ ko signé secrètement, fekk askan bi yëgu ko, askan bi yëgu ko. Léegi nag ñu ne bépp ressource bi nga xamante ne am na fi Sénégal, France moo ko moom. Léegi nag lu ñuy def mooy ressource bu fi feeñ, France la ñuy dañuy contacter, ne gis nañ fi li, ñoom ñu ñëw ñu xool, bu leen intéressé na seen intérêt mi ngi, dañ koy téye. Su fekkee ne amuñ soxla, ñu ne ko jox ku la neex. Léegi na ñoom ëllëg suñu amee njiitu réew fii, ñu appliquer li nga xam moo nekk ci constitution bi. Non, non, mais dañuy dem appliquer li nga xam ne mooy 11 accords secrets li dem appliquer. Léegi nag Ousmane Sonko ba mu ñëwee na constitution lu ñu may moom ci loolu la nekk di ko appliquer, parce que loolu moo ñu concerne ñun. Ousmane Sonko na fexe ba li nga xamante ne mooy suñu ressources yi Macky Sall ak ñi fi nekkoon yëpp bazar jox ko tubaab yi, Ousmane Sonko ñëw na teg si tànk na pour récupérer ko pour mu nekk njëriñu Sénégal. Tànk boobu nekkoon na, loolu moo tax na sawaay yi ñu ne ko sawaay kii dàq ko mu jóge fi, parce que lu mu nekk di def arrangé wuñu. Gis nga multinationales, yéen a ngi fàttaliku Ousmane Sonko ba muy wax 2019, mu ne bis bu ñu raté fi nga xamante ne mooy occasion bi 2019 pour ñu jëlee fi Macky Sall, bu ñu ko fi jëleewul dina ne ba toll foo xamante multinationales yi ñoom ñooy décider, ñoom ñooy décider. Kon actuellement multinationales am nañ doole, doole boo xamante fi mu toll nii moo tax ñoom ñooy taxaw di wax ne sawaay defal li, defal li, defal defal. Loolu moo tax jëlee fi Ousmane Sonko. Loolu kese la, du leneen, rien que pour Ousmane Sonko bañ a tegu si yoonu développement, bañ a taxaw si yoon boo xamante ne bu si taxawee Sénégal dina moom boppam, dina si gis boppam ci lépp loo xamante ressource la. Parce que 11 accords secrets yooyu moo tax Sénégal ba tey, ba Sénégal doone Sénégal ba tey, amul kenn ku mun a taxaw ne pétrole bi gis nañ ci seen bopp, gaz bi Sénégal gis nañ ci boppam, mala or bi, mala diamant bi, mala phosphate bi, mala ressources yi dul jeex mi ngi fi, yu dul jeex, zircon, amul benn boo xamante Sénégal mun na si gis boppam. Moo xam géej bi la, contrat ni ñu ko doon signé, tout ça. Léegi nag Ousmane Sonko lu mu bëggoon mooy loolu yëpp mun mu indiwaat ko mu nekk njëriñu Sénégal. Ñu ne ko mukk, loolu du fi am. Boo leen déglu waa ji mi ngi expliqué lu mel noonu, moo tax Ousmane Sonko ñu jëlee ko fi. Moo tax Sénégal il faut que ñu góorgóorlu xam ne kenn kese moo mën a développer Sénégal, muy Ousmane Sonko. Moom mooy seule personne, homme politique Sénégal boo xamante ne jël na bakkanam tey la ko rien que pour Sénégal mun a avancer, récupérer lépp loo xam dañ ko xañoon. Moo tax multinationaux système bi Lu ñu mun a def pour sa baay, pour sa waay bañ a toog, ah, dinañ ko def. Askan wi dañu war a yeewu, ñu bañ ñu divertir, dañuy dugal ay détails yoo xamante amul ñu benn njëriñ, amul ñu benn. Ñu concentré aussi ki nga xamante mooy président Ousmane Sonko, fexe ba mu nekk président de la République du Sénégal pour Sénégal mun a moom boppam. Maa ngi ziar ñëpp. Vidéo bi laa doon expliquer ne leen du lu mu laal caisse noire, wax caisse noire pompe di moo tax ñu dàqu. Vidéo bi laa ko doon jéem a expliquer, audio la woon quoi. Mohamed moo ko def vidéo. Mohamed, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Vidéo bi la woon, boo leen ko déglu. Moo tax il faut que askan bi comprendre. Gis nga, ñoom des fois dañuy def lu ñuy def ba pare, fu ñu bëgg a orienter askan bi ni affaire bi fii la, na ngeen xam ne du foofu de, feneen la, feneen la, pour ngeen bañ a comprendre. Mais il faut ngeen gëstu, bàyyi xel bu baax a ba xam ne lii moo taxoon ñu dàq Ousmane Sonko, mooy nañu fexe ba bu mu nekk mukk ci intérêt Sénégal, comme dafa nekkoon ci loo xam intérêt Sénégal, ah, te ñoom bëgguñu loolu. Te système bi am na doole, doole boo xam ne ki fi nekk léegi système bi lay protéger. Moo tax képp ku fi nekk di liggéey pour intérêt Sénégal lay dégager. Loolu moo tax ngay gis képp koo xamante ne nga bokk Pastef, nekkoon ministre wala DG, ah, nekk ci tànku projet bi, dañ lay dàq, nga jóge foofu, ñu indi koo xamante ne moom lu muy liggéey mooy intérêt tubaab bi, intérêt système bi lay nekk, du nekk intérêt Sénégal yi, intérêt Sénégal. Doy na waar ko. Ah, yal na Yàlla sàmm Sénégal.
Na ko ñëpp tasaare lu mel nii, nañ si bàyyi xel. Am na ñu nekk ci biir patriote yi naan patriote lañ, te ay patriote lañ, ay patriote lañu. Dañuy yoot di këppatal comme nu waa ji tuddee parti bi kiiraay. Dañ lay def kiiraay, war na la ne ñun ay patriote lañu, ay Ousmane Sonko lañ bëgg, nangam nangam, bëgg wóolu leen. Ñu ne caxit sa carte d'identité, ne dañ lay wutal carte de membre, fekk yoo ay patriote lañ, ay bukk yu sàngoo deru bëy lañ, fan lañ bokk, bokkuñ ci ko sell ki. Loolu il faut ngeen bàyyi ko xel, yéen patriotes yi. Na ngeen tasaare xibaar bi, na wër, na wër. Am na ñuy def loolu parce que bi ñu leen xamee boo ku sell ki buñ ci gouvernement boo ñoo bokkoon groupe di wax ci ku sell ki. Léegi ne ñoom far nañ fële, mais dañ koy nëbb. Fële lañ fari ca, waaw, ca waaja, waaw, ca waaja lañ fari ba pare wane na ay patriote lañ ba léegi, te fële lañ fari. Man am naa si lu ma leer. Kon loolu na ngeen ko moytu. Balaa ngeen di jox seen dante daal, na ngeen dem ba foofa, ñu jox leen seen carte, dégg nga, ñi identifier ko, jox la sa carte de membre, joxaale sa dante nga yóbbaale. Waroo faa bàyyi sa dante. Lii day dafa war a leer ñëpp, ñun ñëpp xam loolu. Gars yi bëri nañ ci nag, ay patriote lañ. Wallahu taala alam. Asalaamaaleykum.